Fii la sëñ Abdou gane jamono, sëñ Soy bu, sëñ Saliou, sëñ Mbàkke Madina, fukki doom yooyu nekk Xuru Mbàkke yëpp fii lañ gane jamono, mooy kees yi. Fii lañ gane jamono, ku ci wàcc liggéey ñu la Xuru Mbàkke. Dégg nga, ndax ñi di wéttali seen waajur woowu Mame Balla Abibulaay. Dégg nga, kon kees gi nga kees wàccuwaay ngëneel la, kër gi yëpp wàccuwaay ngëneel la. Waaye keroog bi nga xam si yabal na fare di ko demal woon ma fare yi soxna yu ñëw. Bi ndaw li demee fekk la ñu mu leen sëñ bi ne la ngeen ñëw wuy si ko, ñi dañoo dem di waaj yi di sangoog di tuwa di pour nga wuy sëñ bi. Moom soxna Njaxate si la moom bi ndaw li ñëwee bi ne kaay leen wuy sëñ bi ne ngeen ñëw wuy si ko, bi muy dëppaat di dem moom dafa topp si gannaaw. Moom moo am tawfeex bi ñëwee fekk sëñ naa Jibril fii ci néeg bi fii mu toog ak ku tedd. Waaw, xam ni laata ñee di ñëw fekk na sëñ naa Jibril dem bi ñoom bi ñu ñëwee mu ne ah sëñ naa Jibril laa bëggoon ngeen gis ko rek, ndax moom ndigalu ko fi yéen amul jotu nekk kenn, moom kenn même mel sax njaxat boobu moo ko gis, te li ko may mooy farlu gu mu farlu woon. Kon farlu dafa bokk ci liggéey sëñ Tuubaa. Kon yàlla na yàlla defal tawfeex. Fii nag mooy Bayti Rasuul, fii néeg bi fii la yoon ci Yàlla ganesee, yoon ci Yàlla ma ganesee sëñ Tuubaa, am fekk moom 15 fan. Nga xam jërëjëf ma fi nekk tamit sëñ Sall jërëjëf ma fi nekk at mu jot dana ñëw fi am 15 fan. Nga xam ni sëñ Abdou Khadir, sëñ Moutala, gouvernement ko soxla da nga ko fekk si fii ñëw ziyaare si. Kon fii wàccu waay ngëneel la, lu ngeen bëgg rek ngeen ñaan ko fi, fas leen la ngeen bëgg. Kees gi ngeen gis nii, zeng bi moo dox seen digg foofu mooy kees yi jinn yi. Fii la 300 ndaa yi nekk 13. Sëñ bi daan wax deen ko root ba leen ci naan, ndax ñi koy naan ak yéen bokk leen. Kees gi waaw, mooy diggu kër gi, moo xaajale kër gi. Waaw, moo tax kër boo ko xam yaatuwaay kër gi yaatuwaay bi 300 mètre la ci yaatuwaay, guddaay bi genn wàllu kilomètre. Waaw, 300 sur 500 mètres carrés. Kees yi gis nga kees li benn kees la ci kees yi mën na 60 kees kër gi, 65 carré la ko def. Sëñ kees bu ci nekk seen sëñ bi doo fa bakkanam, lu mu def rek am na lu mu ci jublu loo xam diggante ak borom wala diggante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, kon ngeen xam ni sëñ Tuubaa tamit dañ koy doyloo, wóolu ko, yaakaar ko. Dégg nga sëñ Moutala li mu wax, nee na wërsëg yi bu doon 10 la, juróom-ñeent ak xaaj bi lépp mi ngi ci loxo sëñ Tuubaa. Yoon ci Yàlla jox na ko sëñ Tuubaa, te nee na jox gi mu ko jox ñun ñi ñoo tax mu jox ñu ko. Kon nañu doyloo sëñ Tuubaa, yaakaar ko, wóolu ko, te di ko ñaan lu ñu bëgg. Bu leen yaakaar ne affaire yi Amérique la nekk wala Italie, dugg ci gaal yi rey seen bopp wala nekk di son, déedéet, wala dem ci bëri bi di ñaan ay naan fii toog fii di ñaan ay milliards. Da ngeen ñaan paju aajo ak ñan ñu bokk ci sëñ ñi sëñ Tuubaa di liggéey di liggéeyloo. Sëñ Tuubaa ku mu liggéeyloo moo la jox jumtukaay. Sëñ Tuubaa ku mu liggéeyloo jox la jumtukaay. Moo tax gis nga doomu sëñ Tuubaa ak ñi fi nekk ku ñëw rek taas yaa ngi seet buntu boo liggéey la sëñ Tuubaa. Waaw, kon yëf yi foofu la nekk. Kon nañ doyloo sëñ Tuubaa te xam ne lu ñu soxla yàlla mi nekk Amérique fa fee moo nekk fii. Am na ñu nekk fii mosuñoo génn Sénégal te lu ñu bëgg lépp ñu ngi koy def fii. Kon ngeen di ñaan yàlla doyloo sëñ Tuubaa, di ko ñaan ci baaxam dara ak darayaam ak maxa bi ko yàlla bay mu sëmbatal wërsëgam yooyu jox ñu ko fii ñu nekk fi te duñu sonn ci lu ay benn coono bu ñu sib. Dégg ngeen, ñu sàmm suñu taay bi te gën a doyloo nag ku fi nekkal sëñ Tuubaa ñuy bàyyi xel ci moom.